Al-Fudayl nee na juróom yi nag moom màndargay ak ñàkk a texe la, ñu koy wax texee di, mu ñaan Yàlla musal nu ci. Ba ci jëkk nee na mooy xol bu wow. Xol bu wow ba nga xamee ne buñ ko waaree du waaru, bu gisee loo xam ne war na ca am yërmande day wow koŋ rek, du ci am jenn yërmande. Loolu màndargam texee di la. Ñaareel ba bët yoo xam ne jooy ngir ragal Yàlla da koo jafe lool lool, nga xam daanaka daal ay bëtam moom dara mënu koo jooyloo lu aju ci wàllu Yàlla, loolu màndargam texee di la. Ñetteel bi mooy ñàkk kersa. Ñàkk kersa moom màndargam texee di la. Ñeenteel bi mooy bëgg àddina ngir àddunay kese. Bëgg àddina ngir àddunay kese nga xam ne du ngir àllaaxira. Bëgg àddina ngir àddunay kese du ngir defare ko àllaaxira, loolu màndargam texee di la. Bi ci mujj nag mooy gudd ay mébét. Gudd ay mébét mooy jàpp ne ak dundam des na lu bare bari di wéy, te it lu mu amagul lu ne ci wér ak jàmm ak alal mu ngi ñëw. Loolu bu ko xasee def day néew ay topp Yàlla te bari ay bàkkaar. Mébét sax maanaam yaakaar ne kat Yàlla mën na la fee bàyyiwaat ab diir, te it da nga fi mën a def lu baax, loolu moom baax na, ndax bu fekkee da ngaa jàpp ne léegi nga fiy jóge te it doo fi am dara looy jariñoo, day mel ne kon da ngaa naagu yërmande te kon doo sawarati ba tey ci lu baax. Li ñu bañ koy mooy mébét yu gudd gudd rek moom mooy yàqal nit, waaye jëmmi rafet njort ci Yàlla, jàpp ne sëg dund desandi na loo mën a jariñoo rek sàkku ci ngërëm, loolu moom baax na.